Sénégal laay représenté ci. Te luñ ko jox foofu, bu ñëwee benn Sénégalais du ko gis lu dul papaam ak yaayam ak jabaram ak doomam. Mun leen di bàyyi di mbubboo Sénégal. Yéen Sénégalais yi tamit ngeen ñàkk fayda, ngeen wayadi. Influenceur soi-disant yi may gis yépp, bu affaire de challenge yooyu amee, nu ñuy génnee di naan way gars yi dugal leen fii 1000 francs wala 2000. Doo gis benn xale bu amee cancer ñu koy sàkkul ndimbal, ñu génn naan dañuy sàkkul xale bi ndimbal, doo ko gis. Doo gis ñu ne la benn mbër moo feebar Sénégal, dañuy sàkkul ndimbal, ñu génn ñu wax. Doo dégg ñu ne la lakk am na bërëb sàngam, dañuy sàkkul ndimbal kii laqle. Doo dégg ñu ne accident am na, kii accidenté, dañ koy sàkkul ndimbal ba ñu génn wax si. Ñoom daal benn tour au tour la rek, affaire de copain copine. Ñu bëgg jàppee Sénégalais yi buubu golo, Sénégalais yi tamit di nangu ñu doon ay buubu golo. Moo tax ba ma am ku ma woowee ne ma Kaliphone dañuy def xaw ma challenge xaw ma lan fàllu dañu bëgg, dama ne ko bu ma ko déggatee rek ma toj sa lu bon. Seeni ñàkk fayda yi ma nekkuma si. Fàllu buy dem si ay ñag di zéwi ci, na ko papam dugalal, na ko yaayam dugalal, na ko jabaram dugalal, na ko ay raqu papam dugalal, raqu yaayam, raqu nijaayam. Man bu ma amee temps naan damay woo Sénégalais yi pour ñu jàppale Fàllu si ay jeu wu ñag, jamono jooju dama fiy teg Sénégalais ne kii dafa amee feebar, dimbali leen ko te Yàlla tax. Te yàgg naa ko def. Te yéen ñu si bëri kenn du si ñëw dugal fii. Affaire de futilité rek ngeen bëgg. Maa xalaat si ngeen dëkk. Chaque soir yéen a ngi si TikTok bi naan gars yi fois deux bi, fois deux bi, fois trois bi. Groupe de gang la, association de malfaiteurs la. Théâtre kat yée ngi ci biir, comédien yée ngi ci biir, soi-disant influenceurs yée ngi ci biir. Benn réseau la, benn réseau. Ñu jàpp leen yéen, ñu jàpp leen ay mbaam. 1000 francs bi ngay jël di dugal wala 2000, boo génnee sa buntu kër di nga gis taalibe buy dox amul dàll, nga dugg si boutique bi jëndal ko dàll bu 600 francs. Yàlla bu la fayee yool boobu, booy dee ajana direct nga dem. Booy dox ba croisement bi nga gis benn gumba toog foofu ak jabaram wala ak doomam, nga yëkkati 2000 francs nga jënd si paquet suukar ak ceeb ak dëwlin, nga ñëw ba si moom nga jox ko. Musiba loolu bu la naroon dal fii ak 10 ans du la dal. Mais boo ñëwee fekk ay nit ñëw naan dañuy ànd ak ñag yi, ñu naan ay TikTok, naan il faut ngeen dem ngeen voté ji, da ngay fay tapote bi, da ngay fay classement yi, da ngay fay, ngeen di jël seen xaalis di dugal. Après ñoom bu ñu gagné au retour, doo gis ñu dem ci benn daara ñu ne jëndal nañu daara yi ay balu yëre, wala doo gis ñu dem ci benn hôpital ne jëndal nañu sax cinq personnes ordonnance, wala doo gis ñu dem ci benn association boo xam ne ñu ngi taxaw ñi amee cancer wala ñi amee laago wala sax partenaire social, ñu jékki-jékki yëkkati sax 20 000 may ko, doo ko gis. Dañuy dem defaraat seen kër yi, peinturaat ko, jëlaat seen yaram yi, tatouage ko, jëndaat ay yére ak ay casquette, ñu jàkkaarloog yéen naan fois deux, fois trois. Jamono jooju yéen seen papa yi ñu ngi am problème pour reer ak seen yaay yi. Sarab ndeyam bi nouvelle jeunesse bu Sénégal, Afrique ba mu daj, gis naa jeunesse su Sénégal bi léegi ñoo si gën a weedi. Lu amul bopp amul genn rek ngeen di promouvoir. Nit booy promouvoir, da ngay promouvoir loo xam ne boo ko xoolee dina amal njëriñ sa gox. Lii buñ ko cotiser, dinañ ñëw yóbbul ko ASC bi, dinañu set setal koñ bi wala jënd ay brouette, loolu am na njëriñ. Lii mën nañ toog ci TikTok bi ñu sensibiliser xale yi, bàyyi leen drogue bi, bàyyi leen karak bi, dina am njëriñ. Waaye ay soi-disant influenceur, ay góor ak ay jigéen ñooy toog taal seen live, duñu rus jël benn numéro téléphone aj ko ci kaw naan gars yi dugal leen ci numéro bii, lu ñu am après ñu yóbbul ko Fàllu wala Mamadou wala Paate. Fàllu boobu fu mu nekk ci ay ñàkk la nekkal, di ëf ay biberon, di tëbëg, di tourner, di feccak. Loolu Sénégal lan la si gagné? Bu ñu waxee ngeen ne Sénégal ngeen di représenté. Yéen xalaat ngeen dem defi ji ay jeux si ay ñag, ñag yi jël jeu yi bala loo bu gën a am doole jox ko Sénégalais yi, nga xam ne Afrique ba mu daj ñag yi Sénégalais rek la ñu bañ. Kañ ngeen di comprendre ñag yi Sénégalais rek la ñu bañ? Yéen du ngeen ko comprendre. C'est-à-dire booy nekk ci TikTok bi ñu bari seen jong-jong wëragul, ñoo fees ndeyam dell ci TikTok bi, taat la ñuy déggee, ñoo fàtt seen yaay, yaay may ma 1000 francs, yaay may ma 2000. Ñenn ñi dañuy dem sax jaral ñu nàmp seen ween yi, ñu am fa benn 5000 ñëw pour dugal ko ci ay cadeau. Yéen a ñef ndeyam. Ñii ngeen ñëw abonné ci ñoom ay 6 millions abonnés, ñenn ñi ay 3 millions abonnés.
Ban problème la Sénégal mës a am rek ngeen gis ñu taal seen live rek ne Sénégalais yi, on vous appelle au secours? Da ngeen ko mës a dégg? Saa waay, xam nga lan mooy influenceur bu war a am 4 millions abonnés, 5 millions abonnés? Bu gisee askanam mu ngi sànku, mu ñëw taxaw askanam pour bu nu sànku. Bu gisee jàngoro bu ñëw, mu ñëw jàllale message bi ne jàngoro sàngam mu ngi am, moytu leen. Bu gisee agression mu ngi am, mu ne agression bi mu ngi bëri, di éveiller les conscients. Waaye ngeen abonné ndeem si ay nit 6 millions abonnés, 4 millions abonnés, ñu ñëw au retour amaluñ leen benn njëriñ lu dul gars yi def leen ko ci fois deux bi. Gars yi, dans 2 minutes téye leen foofu, ku am boulon dugal, ku am gant dugalal, ku am étoile dugalal. Après sarap ndeem, loolu lan la si Sénégal di gagné? Maa ngi gis benn xale bu jigéen bu waye di bu dof, moom jox boppam importance, di xas bay xas moodu moodu yeeg faatu faatu yi nekk Amérique. Après mu ëlbatiku naan maa ngi jéegu, maa ngi juum, damaa jéggalu. Yéenay jëy ay nit yi booy de puy de yu tekki sarap ndeem, ngeen ñëw def leen ay soi-disant influenceur, ay soi-disant star. Ñi nekk Amérique di góor yàlla yi di dawal ay yàngu wala di liggéey restaurant, ñooñu ko leen taagul ci TikTok bi ne ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, ñu ngi ñaan sunu borom dolli leen kàttan. Ñooñu nit warul toog ci TikTok di leen di tuutil naan ay yàngoo ngeen di dawal ak boo yoo xam ne ma ne la seen ba ñu commencé gis mbaax sax yàggul, ñooy bëgg yëpp ay nit yoo am ne am nañ 50 ans ci àll bi di sonn. Pour di defar Sénégal. Après ñooy balaa ngay wax ndeem da ngay réfléchir ndeem 500 milliards de fois balaa ngay wax. Mais ñoo ko tey, dañuy def lu ñuy def ba mu jàll, ñu xam ne lii sénégalais ñu ngi dal seen kaw, seen famille naan da ngay dem rek nga jéggalu. Sénégalais boo jéggalu dañ lay jéggal. Déedéet, c'est trop. Gàcce ngalaama ñii di dawal yàngoo Amérique, gàcce ngalaama ñii di jaay sandwich ak ñii nekk ci restaurant yi Amérique. Ñooñoo tax tey Sénégal gii nekkuñ ci misère. Bu tabaski jotee ñooy yónnee xar yi. Ñu ci bëri tey kër yi ñu dëkk Sénégal ñu luwee leen ko, ña ca Amérique di dawal yàngo, ña ca Amérique nekk ci restaurant yi, ñoo tabax étage yooyu nekk ji Amérique di dawal yàngo. Salaire u yàngoo moo ëpp salaire u ministre Sénégal bu sàccul xaalis. May la ma tuuti. Salaire u yàngoo Amérique ak liggéey restaurant Amérique moo ëpp xaalis weer bu dee lu ñuy fay ministre Sénégal bu ministre bi sàccul. Boo demee Parcelles Assainies, nga dem Pikine, nga dem Yoff, nga dem Sacré-Cœur, étage yi ngeen di gis foofu ak immeuble yeeg, boo laajtee ani seeni borom, dañ leen mu ngi Amérique. Borom boobu lan la nekk Amérique? Nekkul technocrate, mu ngi dawal taxi, mu ngi dawal, mu ngi raxas ay bool, mais si dignitéem. Donc bu jigéen xale bu tuuti juddoogul bëgg taxaw ñëw yàpp ñooñu, yat bi dafa war a dal. Dañ leen war a xamal seen bopp, seen reewande bi ñu yemal ko seen biir kër. Parce que booy boo toogee ci TikTok bi, boo gisee ñuy wax ndeem, bu ñuy mel ni bu ñuy laabu, ñoom jamaa la ñuy laaboo. Dañoo gaaw a xeeb nit, dañoo gaaw a yëg succès. Parce que sénégalais yi ñooy ñëw naan way bébé Binta danga maa neex, bu ñu ñëwee def ndeem seeni wee yeeg seen xef yeeg lépp montage. Reewande kese leen jàpp, du dara. Jamono ju ñuy xas sénégalais yi nekk Amérique di liggéey, jamono jooju jëkkëram bu yàmbar kooku daa am kenn ku mu war a xas. Kooku dafa am kenn ku mu war a xas. Jamono jooju ma gis ay doomu xaraam yoo xamante ni ñu ngi jël xaalis bu ñu waroon dimbali ay nit yu feebar, ay nit yu cancer, ñuy taxaw di ko dugal ci ay fois deux, fois quatre ak fois cinq. Moo tax Sénégal boo bëggee wax doo wax. Parce que TikTok bi ñu si bëri mooy booy 16 ans, 17 ans, 18 ans, ñoom ñëpp seen tuuni la ñuy xalaatee, amuñu esprit. Mais xam nga ni nit du nekk Amérique wala nit nekk France wala nit nekk Angleterre wala nit nekk Canada di liggéey, mu ñëw ci TikTok bi di gis ay nit yu amee cancer, ay gars yi fois deux bi.
Xanaa ku ndeyam sëyut kër baayam. Ñi nekk Sénégal sonn dañoo bari lool. Bu nit ki nekkee influenceur, toogal ci TikTok bi nga jéem dimbali sa compatriote sénégalais yi. Am na ñuy dund coono, am na ñuy dund métit, am na ñu nekk ci hôpitaux yi amuñu luñ jëndee ordonnance, am na ñuy xëy amuñu lu ñu lekkee. Def le tout ba ñooñu am as. Bu ngeen duggee ci TikTok bi, da ngeen di gis ay influenceurs yu bari ci ñeg yi. Da ngay gis ñu def yu mel noonu, acte yu mel noonu, dem jënd ay saako ceeb may ko ay néew di doole, dugg ci hôpitaux yi di jàppale. Même Sénégal am na ñu koy def, mais amul doole. Ñii di sang néew yi ci morgue yi, néew yi ñu fàtte yeeg néew yi accidenté yi, da ngay gis soxla nañu visibilité, soxla nañ luñ jëndee kotol. Ku wax Sénégal fii xam ne Kaliphone mu ngi def lu mu mën. Sama téléphone bi ba ma ko tegee WhatsApp, ñu si am problème ñu bari dañuy ñëw fii. Pourquoi pas yeneen sénégalais yi toog ci TikTok bi di def noonu? Pourquoi pas mënuñu def noonu? Mais toog ci TikTok bi nekk ay dof, bëgg affaire de futilité yu amul bopp, yu amul genn. Ngeen di jël xaalis di ko jox ay ñag, ñag di ko dundee. Bii mooy énième fois ñag di jël seen baaraam di ko dugal seen biir tuun yi. Ngeen ne du ngeen yeew. Après ngeen ëlbati ko naan ñag yi dañ ñoo sàcc, dañ ñoo sàcc. Ñag dina organiser dara, Sénégal bi jël coupe foofu, te ñoom ñëpp ñu nekk ay ñag. Loolu met na séance. Boo gisee ñuy jël Sénégal yi di leen yóbbu final, da ngay gis ñuy gën a dugal xaalis, mais au finish du ngeen fa jëlee dara. Benn weccet lañ leen di jox ne dem leen. Boo xoolee li ngeen teg yëpp tey, tabax na immeuble, tabax na immeuble. Donc encore une fois, man maa ngi woo ñi nekk ci TikTok bi te amee xel. Bu ngeen di jëlee seen xaalis di dugal, dee leen xool ñan ñoo taal seen live, andil leen doomu aadama bu feebar amul ordonnance, ngeen di def te Yàlla tax, di ngeen fa am Yàlla, di ngeen fa am yonenti. Bu ngeen jëletee seen 100 francs, seen 200 di dugal, xool leen ban famille moo nekk ci jafe-jafe, ngeen dimbali leen, di ngeen ci am Yàlla, di ngeen ci am yonenti. Ku ngeen rombati ci TikTok bi ma lay naan ay fois deux beeg fois quatre bi, bul ci dugal sa salaamaaleykum, doo fa am Yàlla, doo fa am yonenti. Lii de laa wax. Ku mer sa problème la, ku jooy sa problème la, parce que caaxaan moo baaxul. Benn jamono bu ñu jël sunu ay doom, sunu ay ndaw, bëgg leen yóbbu ci sensu boo xam ne amul bopp amul genn, ñii mën a wax dañuy wax tamit ba ndaw ñi mën a yeew. Te ku toog ak sa papa, toog ak sa yaay, dina la li Kaliphone Sall wax mooy dëgg. Boo yeewoo rek sa buntu kër rek, boo doxee deux pas, di nga gis benn xale bu jigéen bu boot te ay doom naan yaa seex yee ngi yalwaan. Boo fa jëlee sa 200 nga jox ko kooku, dootoo ko ñàkk ba yomal xiyam. Musiba bu la naroon dal, sunu borom mun na la suturaal, musiba boobu du la dal. Mais boo jëlee sa benn 2000 fii, ay ñàkk fii, ay challenge house ak yu kenn xamut, yu amul bopp, yu amul genn, doo fa am Yàlla, doo fa am yonenti. Te ñoom nag ñu si bëri xam nañ ne sénégalais, ñenn si ay sénégalais ay dof lañu. Moo tax chaque année ñu organiser ko. Nga gis kenn génn naan damay dem représenter Sénégal, kenn yónniwu leen. Ku dem demal représenter sa bopp ak sa papa ak sa yaay. Sénégalais kenn du leen mbubb. Leer na, man sama wax day leer. Man du ma nekk magum jëm ay booy 18 ans, 20 ans, booy 16 ans, booy nga xamante ni seen jongu jongu sax waragul, bëgg ñëw naan faaw nga ñëw si seen wiiw, faaw nga ñëw si seen wiiw. Ñoom ñoo war a dox si sunu ay wiiw ak nu ñu mënti toll nag ci TikTok bi. Xam naa ni groupe la, association la, di ay góor di ay jigéen. Jël nañu détourné bopp ndaw ñi nekk ci TikTok bi yépp, focus leen ci benn caaxaan. Mooy lan? Dañuy dem ci salon sangam, da ngay dem ci sa papa, da ngay dem sa yaay, nga jël fa benn 2000, nga jël fa benn 3000, après nga ñëw nga dugal ko sunu Orange mu nekk sunu Wave. Après ñun ñu dem ñu joué ji. Ah, seen papa ak seen yaay yi Sénégal gu dëgër gee dañuy liggéey pour di ko jox ay ñag. Loolu la seen ndey ak seen papa yi, loolu la ñu mérito. Nekk leen nit.
Xam leen waxul. Ngi dugg seen nopp yi, mu ngi tësëg tësëgëbëm seen lëfal ndey bu safa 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 saf. Te ku dul seen ndey, kuñ ci xool suba amul lu mu ndékki. Ku si sa ndey am problème, Kaliphone lay jokkal fii. Bu ñu waxee ngeen naan da ngeen di jaay réew ci TikTok bi. Man ñëpp a may jaay réew ba mu des ay booy yu juddoogul. Yéen loolu leer na leen. Li ma wax nii, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Sénégal amee moyen, xam nañ ne Kali a bien raison. Ay xale yu tuuti yu juddoogul waruñu toog di yeb ay moodu moodu ak ay faatu faatu, di leen minimiser. Ñi ci diaspora bi, buñ leen jaajëfalul, buñ leen yëkkatiwul seeni daraja, buñ leen décoré wul, ñooñu waruñu leen jéem a minimiser, di leen di fonto. Bu ëllëgee, balaa nit di wax, na xam ndeem lan lay ubbi ci gémmiñam bi wax, mu xam ne ñi nekk bitim réew ay moroomu bàyyi baayam lañ. Ay booy yu juddoogul, tojuñu fenn. Boo duggee Google nga tappe seen tur, doo gis dara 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 fenn fuñ toj. Yenn Sénégalais bëgg leen def ay star. Leer na. Loolu laa ne woon dinaa ko ajouter tuuti ba si kanam, ma daal di ñëw, ma ñëw si leneen. Waa kay. May topp ay ati at, bu ma live 6 heures du matin sax dañ fiy toog. Leer na. Ñu déglu Baba Beydi Maal. Yéen juddoogu leen, man soxlaw ma seen follow, yéen soxlaw ma leen. Waaw kay, ndeysaan. Te ñu si bëri doomu xaraam yi di commentaire sama WhatsApp bi, seen yaay yee fi ñëw naan: "Kaliphone, dimbali ma, sa yaay fayagul luwaas." Boo ma fi waxoon léegi damay maye 100 000 si live bi, ñoom ñooy def ay demande fii. Yàlla xam na ko. Moo tax man damay bloqué seen ndey rek. Man soxlawuma leen, xawma leen. Leer na. Ok, nee naa man kenn du ma jaay réew sama panel. Ñëw fii di ruube, damay xëcc sa ndey ba nga ñëw tol waaye doxaan sa ndey nga dali sa chinois. Ay yéen xamu leen Kaliphone.
Acca, ba léegi rek, comme ni ma leen ko waxee, tey gis ngeen ko, 4 heures moins et la bonne humeur.